Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñuy suivre ñëpp seen chaîne Sama Xalaat TV, di leen fàttali yéen ngi seen programme Fagaru. Comme ni ngeen ko xamee nag, ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio. Professeur nag, comme ni nga ko xamee, première vidéo bi toujours day ñëw ci prévention ak solution. Ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, laaj bu njëkk bi mooy maanaam apnée du sommeil, maanaam nan mooy, xam naa nga expliquer tuuti parce que am ñu bëri ñoo xam duñ ko xam ba pare. Après ñëw ci prévention, ki nga xam ni bugg ko am ak tamit ki nga xam ni am na ko, muy prévention ak solution comme ni ñu koy defee toujours. Apnée du sommeil moom mooy lan?
Salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Pape, maa ngi lay nuyu di la ziar. Di nuyu sunu mbokku internet yëpp yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci Sama Xalaat TV. Waa apnée du sommeil, xam naa ni dina xaw a naqaree expliquer en wolof. Mais buñ ko expliquer rek, nit ñi dinañ mën a comprendre. Maanaam mooy problème mu respiration. Koo xam ne buy nelaw exemple, day am tuuti respiration yi day am jafe-jafe, maanaam mën na fatt ci biir nelaw yi, day am arrêt respiratoire. Donc en général loolu la ñuy wax apnée du sommeil. Am na ci biir nelaw yi daal mën na ko indi, dafay am trouble respiratoire. Donc mu am ay arrêt yu gàtt yu ndaw yoo xamante ni ci nooy yi da ci am wàllu jafe-jafe, olof di ko wax maanaam lu mel ni fatt. Donc yooyu nag li koy waral parfois day xaw a bari tuuti. Lu mel ni am na ñoo xam ne dañuy dem ba relâchement des gorges, muscles yi nga xamante ni nga nekk ci gorge yi mën nañuy bàyyi ndànk-ndànk. Am na ñoo xam ne ay dysfonctionnement du cerveau, cerveau bi ni mu waroon a doxee dëgg-dëgg mën na ko bañ a doxee. Mën na ci bokk. Am na ñoo xam ne surpoids, xëy na yaram bu bari. Surpoids bi moo leen di gàllankoor ba loolu di leen dal. Am na ñoo xam ne obésité bi moo leen di def noonu. Am ci ñoo xam ne xëy na dañuy am cholestérol. Cholestérol boobu mën na leen indil loolu. Am na ñoo xam ne dañuy amee ay amygdale. Donc seen amygdale ñooy def noonu. Am na ñoo xam ne sax mën nañu dem ba ci tension artérielle, hypertension. Mën na ci mën nay def loolu. Am ci ñoo xam ne li ñuy wax congestion nasale, mooy bakkan yoo xam ne day fatt wala muy kii bouché noonu daal. Donc yooyu daal bokk na ci li nga xamante ni moom mooy causer apnée du sommeil bi.
Ah, d'accord.
Donc je crois que foofu xaw na leer tuuti quoi.
Si. Léegi nag lu jëm ci prévention, ki nga xam ne par exemple tey, te loolu dangereux la de. Di nelaw ba pare fat. Nit ki mën na fa jaaree sax.
Mën na fa jaaree dem.
Wóorul de. Léegi nag loolu moom, ku ci bëgg a mucc, ban taxawaay la mën a am?
Waa ñi nga xam ni loolu da leen di dal parfois, surtout ñu pour ñu xam ko, pour ñoom ñooy gën a tax ñuy wax sax. Parce que xam ne koo xam ni dalu ko mën na am loolu du problème. Mais ñi nga xam ne bu ñuy nelaw dañuy fàtte tuuti tuuti de temps en temps. Su fekkente ni nit ki li ñu ko njëkk a conseillé moom, bu fekkee dafa am yenn maladie yooyu ñu fi limoon, na donc na traité feebar yooyu exemple. Su fekkente ni tamit nit ki li muy def exercice bariwul, na exercice maanaam di yëngatu, di def ay exercice sport, daf koy dimbali ci lu mel noonu. Waaw, su fekkee mu am ko am poids, day dindi poids beeg yooyu. Mais aussi mu nekk mu def hygiène ak ay hygiène de vie bu baax, hygiène lekk-lekk goo xamante ne lekku sell la. Avoir une bonne hygiène de sommeil aussi. Maanaam fexe bay nelaw nelaw gu normal aussi. Mais xam nga bu fekkee da ngay fàtte ci biir nelaw yi aussi, pour nga am ko day xaw a jafe. Dinañ proposer tamit nit ki di tëddee benn côté wala muy jaaxaan. Parce que bu jaaxaanee parfois tëddee nii, maanaam mën na am fàtt bi da koy gën a yomb. Su fekkee loolu da koy dal, donte tëddee jaaxaan naa nag moo gën. Foog ñu xam loolu. Mais su fekkee nit ki dafa am feebar boobu exemple, mën na tëddee côté. Mën na tëddee côté droite exemple. Bu fekkee mënu tëddee côté droite, mu tëddee côté gauche, mooy tëddee côté mooy tane ci genre yooyu. Donc yooyu da ciy baax. Éviter tamit yenn lekk yi yoo xamante day saf xorom wala muy saf ay vinaigre ak yu demee noonu. Su fekkee nit ki daf koy am, daf koy éliminer. Su fekkee nit ki da daan tux aussi wala muy naan sàngara, su fekkee dafa am feebar boobu, su ko mënee bàyyi aussi moo gën. Yooyu aussi bokk na ci prévention yi. Su fekkente ni nag mën na maintenir poids am, maanaam bu fekkee koo xam dafa amoon obésité wala mu nekk surpoids, nga xam ne moom gis na ni poids mooy yokk, donc nu mu mën a def ba wàññi poids boobu, loolu tamit da ciy baax. Donc en général yooyu mooy mesure préventive yi nga xamante ni nit ki war na ko mën a jël bu fekkee loolu dina ko faral di dal.
D'accord, kon loolu lu jara taxaw la, surtout ñi nga xam da leen di arrivé.
Da leen di surtout.
Mais nag amul prévention bu nit ki def ba par exemple tey amul lu koy joxe loo xam ne ci base bi nit ki daf ko war a mën a moytu pour loolu bañ ko dal. Kon ki mu xas dal rek mooy mën a.
Waaw, non, prévention ñoom ñaar ñëpp la, maanaam kim dal, dañ koy wax muy tëddee côté exemple, xam nga la ko xam nga dal na ko, muy def yenn, mais kim dalagul aussi. Exemple koo xam ne tey loolu dalagul la benn yoon. Mën nga di def sport exemple.
Waaw, pour mu bañ la dal.
Pour mu bañ la dal.
Waaw, loolu laa
Mën nga di wàññi sa poids, fexe bañ am yenn poids yi, pour mu bañ la di mën a dal. Comprendre?
Mën nga éviter yenn feebar yi pour mu mën la bañ a dal. Donc gis nga kooku mën na ko bañ a def.
Ah, day nekk effet secondaire ci yeneen feebar.
Ci yeneen, waaw kay. Donc parfois mooy comme ni ñu la wax noonu, comme surpoids bi, obésité bi ou bien tension bi, mën na koy jafe. Am na ñoo xam ne sax même seen asthme ñoom mën na leen di def loolu.
Doon naa bëgg a ñëw foofu naan la ndax ñam asthme ak bronchite.
Waaw kay, bronchite yooyu dafa am, waaw, yooyu tamit mën na ko indi parce que fan noonu lay demee.
Léegi nag ñëw ci solution yi. Ki nga xam ni par exemple tey moom loolu mi ngi koy dal. Voilà, mi ngi koy dal, da koy sonnal, day nelaw di fatt. Boo xam ne mooy gën a intéressé sax xam naa, parce que ñooy toujours feebar moom bu mënti nekk, ñi mu dal ba pare ñoom ñooy gën a soxla solution.
Solution, effectivement.
Sax prévention sax des fois ñu bari dañ koy négliger. Moom fekk ñu ngi wér rek ñu bari duñ ci am soxla. Mais ki mu dal moom lan la mën a def ba mu deñ?
Waaw, su fekkee nit ki moom loolu daf ko dal carrément, mu xam ne lii feebaram la, nay wut xobi mango.
Xobu mango.
Bu amee xobi mango di ko naan, Yàlla mën na ko saafara. Su amee xobi mango di ko infuser, di ko naan, Yàlla mën na koo saafara. Su fekkente ni xëy na xobi mango jafe na ko, parce que xëy na xobi mango moom yi ñuy wax def naa moo ci gën a yomb. Mën nay wut garab bu ñu kii jinjeer.
Jinjeer.
Jinjeer daf koy jus di ko naan. Am na garab bu ñuy wax fruit de la passion, moom it baax na ci. Mais fruit de la passion bi xobi mango ko gën a yomb. Waaw, donc xobi mango yi moom yaakaar naa ne moom jinjeer bi dara gënu cee yomb ñoom ñaar.
Yomb na.
Donc boo ci am rek boo di ko jël, bu yàggee dina ko dindi incha Allah.
Waaw, kon xam naa loolu leer na. Bu fekkee am na loo ci bëgg a dolli pour ñu tàggatoo ko ba vidéo bi di ñëw, nga xam ne dina ñëw ci li nga xamante ni moom mooy plante de la semaine, ñuy ñëw ci vigne rouge incha Allah.
Waaw, li ñu ciy dolli rek mooy, Pape, mooy feebar boo xam ne comme ni nga ko waxee, lépp loo xam ne day nit ki da lay fatt rek, mën na yóbbu nit ki àllaaxira ci waxin.
Dëgg la.
Ndax nit ki mën na faa jaar ñàkk bakkanam.
Si si.
Donc loolu nag jarul sàggane. Ñun Sénégal nag dañuy sàggane feebar. Feebar kenn du ko sooxaale. Feebar kenn du ko waaj. Maanaam bu fekkee daf la dal, bul waaj fajo yi, bul waaj liñ ci wax ci xobi mango yi. Boo ko déggee rek dama wuti xobi mango nga def ko. Bu fekkee mi ngi lay dal, continuer ko nag, bañ ko def benn yoon, ñaari yoon rek arrêté. Mais nga continuer ko ba nga yëg ni lii dañ na ci yow, nga doo koy arrêté. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.